Internetu Allô Sénégal, dal leen ak jàmm. Ñu delluwaat rek ci mbiru Adji Sarr, Ousmane Sonko. Gannaaw bi nga xam ne nag audio Adji Sarr Sidi Ahmed fuité woon na rek, ba moom Adji Sarr nag lañ ci doon dégg muy wax rek nan lay tegee plan bi rek ba nga xam ne ay photom du génn ci presse bi, waaye tamit rek li mu bëgg dina ko am ci Ousmane Sonko. Mu mel ni nag audio boobu rek ñëpp a ngi si doon wax, waaye tamit loolu di gën a wane rek ne mbir yi nga xam ne amoon na fi ci weeru mars 2021, loolu kat day xaw a niroog rek li nga xam ne moom mooy complot. Waaye nag mu mel ni kii di Adji Sarr nag génnaan na wax, donte bi nga xamee ne nag tey un an rek ñu fas yéene delluwaat ci affaire Sonko Adji Sarr. Moom Adji Sarr nag bi nga xamee ne jàkkaarloo nag taskatu xibaar yi rek, moo ngi naqarlu mbiri ni mu demee woon. Ba tey rek muy attaqué ñi nga xam ne ñoom ñooy association féministe yi, ndax moom moo ngi xamle rek ne ñooñu kat dañ fee nekkal jigéen yi nga xam ne dañ leen di doye dal, waaye ba tey rek ñoom association yooyu nag jàppale wuñ ko benn yoon. Waaye tamit mu am naqar bi nga xamee ne ci 23 janvier 2022 kii di Ousmane Sonko nag jël na mairie bu Ziguinchor, moo ngi xam ne dafa fanaane jooy ba fajar. Waaye li ci gën a doy waar nag, moom yemul foofu nag, moo ngi xam ne rek ne moom kat inspi nekkul en sécurité. Loolu nag tax na ni naqar bu métti lay dund ba dafa daal di tenter rek xaru juróomi yoon. Muy xam na nag fi ñu toll ni bëgg-bëggam yépp mooy génn Sénégal rek dem feneen, waaye tamit bu dellusee dina bokk ci association féministe yu gën a mag pour xeex rek métital yi nga xam ne ñoo ngi koy métital jigéen ñi. Internetu Allô Sénégal, xibaar bi leen doon dégtal. Bu leen fàtte abonné pour jot suñu yeneen xibaar.